Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen seen rajo régional RTS bu Louga ci émission yu am solo yi nga xam ne defoon nañ ko ci mag ñi ak seen jaar-jaar. Tey nag ñu dellu si waat leen di leen ko dégtal. Émission bi nag ñu ngi ko defee woon keneen Ndiop ci daare Mama Kumba Samb. Jamono jooju kayra woon daara ja doon doomam ju ñëpp xam, Serigne Moussa Samb di imaamu ratib bu Kaneen Ndiop, di ñaan xalifa moom itam Sëñ Modou Samb, yal na Yàlla gën ko may, gën ko dooleel. Réew bi ñu bari jàng nañ fa, te bu ngeen ko dégloo da ngeen ko xam ci réew mi ñoo xam ne tabaarakallaahu fa la ñu jàngee. Sëriñ bi dina ko wax, dina ko leeral ay boroomi xam-xam. Ñu ngi ko defoon nag ci atum 2004, incha allahu, ànd koog ay kilifa. Su ndee ba ca kanam, borom Daaru Kan dina fa ñëw. Ñi nag ñu ngi ci gërëm doom sëñ Modou Samb, waaye di ci gërëm itam ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Diop ak sëñ Xaadim Diop, Xaadim Diop topp bi sëñ Babacar nekk fële ci ngaay. Ci gëstu bi ñu doon gëstu ba nga xamal ne ñun am nañu denc nañ waxtaan sëñ Moussa, ndax ban koy def itam ñu ngi ko àndoon ak sunu xarit sëñ Cheikh Fall, yoroon soxna Sala bu Sëriñ Moussa, yal na Yàlla yokk leeru soxna Sala ak waajuram wa, muy ku baax, dalal nu ànd ak borom Daaru Kan, ñu dem ba ca daara ja ñu defe ko fa. Kon li ñuy def mooy daal di leen dégtal émission bi, di sàkku nag képp ki soppe Serigne Moussa Samb nga abonné wu, tabaarakallaahu, te kooko mën a jottali nga jottali ko ko ba mën cee jot, tabaarakallaahu. Kon ñu leen ko daal di dégtalaat fii ci Louga FM 88.7, xam ne 2004 lañ ko defoon, waaye itam dana ko jàllee itam ci site bi seen télévision Mbadiar TV, Mbaye Ndiaye bu Mbadiar.
Jotaayu Lislaam, Jotaayu Lislaam di émission bu leen seen rajo régional RTS bu Louga di tel aljuma bu jot 7 waxtu bu toftal 30 simili. Jotaayu Lislaam ci leen koy dégtal di seen xarit Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Jotaayu Lislaam di waxtaane mag ñu baax ñi fi nekkoon, moo xam ci Njàmbur, ci Mbawoor, ci Get mbaa ci Jolof. Jotaayu Lislaam di waxtaane mag ñu baax ñi fi nekkoon, seeni jaar-jaar ak seeni jëf yu baax ngir ndawu tey man cee jëriñu. Jotaayu Lislaam aljuma bu jot la 7 waxtu bu toftal 30 simili ba jaar ci rajo bi ngeen taamul seen bopp di Louga FM RTS.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, leen siyaar, siyaar kilifa diini ak kilifa aada yëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla def na jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Bàkk boobu ngeen ko déggee, ngeen xam ne dañu dugg ci këru diine yi. Tey nag tabaarakallahu nu dem ci dëkk bu mag di Kaneen Ndiop, nekk ci département bi nga xam ne mooy département bu Kébémer, ci arrondissement bu Sagata, fekk fa président communauté rurale ba borom Daaru Kan, tabarakallahu, ngir nu waxtaane daara ju mag ji nga xam ne maam Makumba Samb, kenn ci góor Yàlla yi di Maam Mbaalo Njaay bu kër Mbaalo. Waaye nag tey ñoo ngi waxtaane fii ci suñu kër maam Moussa Samb. Kon ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo ci kàttanu borom bi, imaamu ratib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmahin. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Mbaye Ndiaye, li nga xam ne mooy li nu Yàlla sunu borom ba xamal ci daara ji, li nga xam ne moo ko sos ak sunu xam-xam fi ñu ci toll, fi mu tàmbalee daara ji, daara yi Sëriñ Makumba Sàmb la tudd, sunu way jur wa. Waaye it gannaaw bu loolu jàllee, daara yi jullit ñëpp, jullit ñëpp a ko bokk, amul benn teqale, jullit ñëpp ñëpp ñoo ko bokk. Sëriñ Makumba Sàmb mi sos daara ji nag radiyallaahu anhu, liñ ci xam Sëriñ Makumba Sàmb day ab jullit la woon, ku gëm Yàlla la woon it, ku dëddu àdduna la, ku rafet àdduna la woon, ku teelee na jàng alquran la woon ci ak rawam. Doomi bàyyi taxam, maanaam bàyyam bu ndaw di magam ku ñuy wax Serigne Maxtaar Sëy, almashuuru Serigne Maxtaar Sëy, maanaam Serigne Maxtaar Sàmb almashuuru bi Serigne Maxtaar Sëy. Moom Serigne Makumba Sàmb kooki moo ko jàngal alxuraan. Ba mu fa bàyyi ko mu laxas dem dëkk bu ñuy wax Xaafe lay, mi ngi féete soowu Kaneen, toll ci 4 kilomètre wala manqué ko. Ku ñuy wax Serigne Moustapha Lay la fa fekki woon, almashuuru bi mu tudd Kumba Joor lañ ko daa wax ci jamono joojee. Bu fa Serigne Makumba Sàmb demee nag jàng fa, beq fa ab diir, bàyyi ko fa dem Mbaakol ca waay ci laña, ku mel ne Serigne Mañaaw Silla mu fii moom yi njiit di dégg, ak Serigne Ibra Binta Silla, ak Serigne Mor Yaasin Silla, ak Serigne Sayar Silla, ba nga xam ne mën na alxuraan, bind fa ay kaamil yu wow koŋ, door faa bàyyi ko jàngi Jawharul Munasam. Jawharul Munasam boobu mooy li nga xam ne dañ koy dimbandikoo ci ku bëgg a xam alxuraan, bëgg koo xàmmee diggante lii fi naar yi ak ndogaan yi ak ajaan yi ak yërut yi war a naar ak yi naarut, yooyu moo ko tax a jóg. Moom la ñuy wax Jawharul Munasam ci xatti Usmaan. Ana ku ko jàngal moom Sëriñ Makumba? Ku ñuy wax Sëriñ Ma Jaxate Maram ca Mbaakol. Ba mu fa bàyyi ko nag door a muritu ji, maanaam muritu ku baax, ku siiw, ku teel a ànd ak Xaadimu Rasuul ak maam Ibra Faati, di wax maam Ceerno Ibra Faati Mbàkke. Ku baax kookee moo di Sëriñ Masamba Jóob, moom la Sëriñ Makumba Sàmb muritu ji. Sëriñ Masamba Jóob Saam moom Sëriñ Makumba làqu na ngërëmam, moom Seex Masamba Jóob. Sëriñ Makumba nee na ba may muritu dama daa root, moom la ñu sëriñ bi féetale woon, ak may taalibe yu ndox bu njee liggéey ak di for new. Booba jamono ji wut naay léegi, di leen faral new di leen jox bu nawetee ne loolu la ma Sëriñ Masamba Jóob daan liggéeyloo. Bu nooree nag dama daa bind ay kaamil di jox Sëriñ Masamba Jóob, mu demee ko jox la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ba mu mat li mu 18 kaamil ne bind naa ko sama loxo man Sëriñ Makumba, teg ko ci loxol Sëriñ Masamba Jóob, mu jox la ma ko Xaadimu Rasuul borom Tuubaa. Nee na nag kaamil bu ma mas a jox Sëriñ, bu ma mas a jox Sëriñ Tuubaa, kaamil bu ma ko mas a jox, jox na ma mbubb moom Xaadimu Rasuul, ba mat 18 kaamil war a nekk 10 mbubb ak juróom-ñett. Waaye nag dencu ma te mel ni mbubb ngir yomb gu mu ma yomboon, ma defoon ne rek duutu ma jafe mukk. Sëriñ Makumba Sàmb nag nee na nag ma door a jàngi xam-xam sama mbiri diine. Ku ñuy wax ma door a jàngi sama mbiri diine. Ku jàngoon xam-xam la moom Sëriñ Makumba Sàmb, ku jàngoon xam-xam la woon. Am na mage doomi bàyyi taxam koo xam ne moo ko jàngal téere bi ñuy wax Xalil ni Saax, di koy wax Sëriñ Moussa Samb almashhuru bi Moussa Kumba Lawbe Faal.
Ne dooy bàyyi taxam yooyu ñu wax Serigne Moussa Samb moo ko jàngal téere boobu ñuy wax Xaliil Ibnu Isaax. Man mii di waxtaan wi moom lañ ma tuddee, ridwaanullaahi taala anhuma wa li jaamil muslimiina wal muslimaati amatan. Bokkoon na ci ay kii maanaam moom Serigne Macoumba mi sos daara ji it di wax naan moom Serigne Macoumba man daal dañuy wax rek Macoumba kaag mi, te man day téere boo ma jox mbaa yu bari boog ma jàngal la ko. Te it ay kii maanaam kër bu mu génnee àddina ñaari téere la bàyyi, kamilu alxuraan ba mu daal durusi ak benn téere hadis bu ñuy wax maxtaarul hadis ñettul. Te loo ko mas a laaj mu wax la ko. Xam-xam bépp ci dina bala nekkoon ak nekkan kiimaan.
Kon tabaarakallahu maam Moussa, ni nga ko waxee, kon boroom xam-xam la woon boo xam ne boroom xam-xam bu sell la, te wax nga fi nga xam ne foofu la jaar jàng bi mu laxasee ak bi mu bindee kaamil yit ko ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasul tabaarakallahu. Waaye gis nañ ne Serigne Touba bi mu ko joxee kaamil yi bég na ba def loo xam ne bariwul koo xam ne dégg nga ne sa maam wala sa waajur defal na ko ko, yëkkati mbubu jox ko, te kaamil bu ne mu ànd ak mbubbam. Kon dafa mel ni ki maanaam léegi kon bu ko Serigne Touba daan jox lu mel ne mbubb yi daf ko daan jox.
Waaye it jàngoon na ci xam-xam lu bari, waaye itam borom fatxu la woon moom Serigne Macoumba Samb. Nee na mas na maa toog benn bis ci Serigne Massamba Diop, man rek moom rek yàlla ñetteel nu. Nee na sëriñ bi di Serigne Massamba Diop génne ab dërëm jox ma, ne ma Macoumba am addiya. Nee ma ne ko, nee ma ne tërit tiit. Xam nga taalibe bu toogee fi sëriñam ba yàgg sëriñ bi ne ko am addiya, nee na day tiit. Ne sëriñ bi ne ma waa ji dencal, nee ma denc. Nee mu ne ma waa ji Macoumba ku àndal ba dootu leen tàggoo benn ngeen. Ne loolu ma sëriñ bi wax, ku àndal ba dootu leen tàggoo benn ngeen. Nee na sama xel door a dal. Bokkoon na ci kilifa yi mas a jaar ci daaraa moom Sëriñ Macoumba Samb nag, Sëriñ Amsatu Mbàkke imaam yi Daaru Muxti.
Waaw, xam naa bala ñu ci kilifa yi nga xamee jot nañ fi jaar ci daara ji, nu delluwaat tuuti, nga fàttali nu maanaam waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, ndax moom fii ci Kaneen Njomb fi la fekk baax wala dafa am feneen fu mu fekk baax soog a ñëw fii?
Maanaam waajuram wu góor maanaam dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal ci Njàmbur, foofu la Sëriñ Macoumba Samb ganee jamono. Waaye caar ji mooy nag caar fa la way juróom wu jigéen dëkk di soxna suñuy wax Maane Saar. Waajuram wu góor moom Sëriñ Omar Samb la tudd, waajuram wu jigéen tudd soxna Maane Saar, dëkk caar ji mooy. Waaye ñoom ñëpp ay njàmbur njàmbur lañu. Waaw, ndax diggante Turuki Belal ak Ngeer Malal ak caar ji mooy loolu lépp daanaka wenn tund la. Moo tax bon njàmbur daal fi la fekk baax. Kon nag bokk na ci kilifa yi mës a génne ci daaraam moom Sëriñ Macoumba Samb, Sëriñ Amsatu Mbàkke imaam yi Daaru Muxti, dooy maam Ceerno Birahim, nekkoon na ci daara Sëriñ Macoumba ji di fi jàng alxuraan. Ak kan Sëriñ Abdou Samad mii nekkoon xalifa Cheikh Massamba Diop te wàcc ab liggéey ren, nekkoon na ci daaraam. Ak Sëriñ Mbàkke Jaara Diop, ak kan Sëriñ Abdourahim Diop, caatu Sëriñ Massamba Diop, di sama sëriñ man Moussa Samb mii di waxtaan wi. Ak kan Sëriñ Mor Faasa Baaxum, borom léppay baax ca Daaru Baaxum, ci daara Sëriñ Macoumba ji la jàng alxuraan. Ak kan Sëriñ Ahmadou Sakhir Lo bu Kokki, di bëru ci xam-xam ak alxuraan, nekk ab jàngalekat bu siiw ci Sénégal ak bitim réew ak fu nu dégg ak fépp. Jàngoon na ci daara Sëriñ Macoumba ji, ci la mujjoon a jàngi alxuraan moom Sëriñ Ahmadou Sakhir moom. Ak kan Sëriñ Cheikh Seck bu Mbaar Seck, di mu xàddam ci kër Baay Alaaji Malick bu mag, waaw, di ko bari xam-xam. Ak Sëriñ Abdoulaye Diaw bu kër ki Diaw, ak Sëriñ Cheikh Fall bu Touré Fall, ak Sëriñ Alaaji Ousmane Ñang bu Cikki Saar ca Saalum. Ñooñu ñëpp jaar nañu ci daaraam Sëriñ Macoumba Samb ak Sëriñ Abibu Njaay it nekkoon nañu, maanaa ñoo ñëpp Nekkoon nañ ci daaraam ak Sëriñ Abibu Njaay bu toon xumma, mënuma ko lim. Ba tey bokk na ci ay kiimaanam moom Sëriñ Makumba Sàmb, man Moussa Sàmb di doomam di taalibeem Sëriñ Ahmadou Saxiir Lo bu Kokki mas maa wax ne ma yow daal Sëriñ Moussa Sàmb sa way jur wa di Sëriñ Makumba Sàmb ni ma la ko mën a misaale ci xaafis Alxuraan yi dafa mel ne xaafis yëpp dañuy aafis bu ñuul, moom muy aafis bu weex, noonu daal laa la ko mën a misaale. Wallaahi billaahi taala yi Sëriñ Ahmadou Saxiir Lo moom wax loolu lii, mu ne sooy jur ba daal ni ma la ko mën a misaale ci aafis Alxuraan yi dafa mel ne aafis yëpp dañuy aafis yu ñuul, moom mu nekk aafis bu weex. Ba tey bokk na ci ay kiimaane moom Sëriñ Makumba Sàmb, wax na ma ne ma Sëriñ Masàmba Jóob ci mujjug addunaam dafa maa woolu ne ma Makumba, mu ne ko Jóob, mu ne ma dikk fii fi saa bopp di jàng Alxuraan, bi nga xam ne daal yaakaar na ne daal mi ngi bëgg a wujji, mu ne dikk fii fi saa bopp di jàng Alxuraan. Nee na ma dikk fi boppam tàmbalee bopp Baqara di jàng di jàng di jàng ba ak si aaxirul ijri, te moo di aaya ja Yàlla di wax wax bu rabbaka ataa yaatiyakal yaqiin. Nee Sëriñ ma ko Masamba Jóob ne ma Makumba noppalul, ne noppalu loolu daal moo la mujj a wax. Waaw, Sëriñ Makumba Sàmb noppalu ne loolu moo mujj a wax ca àdduna. Sëriñ Makumba Sàmb mii nuy waxtaane nag tariixatul muridiya la nekkoon, waaye nag terewul tariixa yépp la jubaloon, nekk Yàlla di wax ne innamal mu'minuuna ixwatun ila aaxiril aaya, loolu doxaloon. Waxaala ay lan Sëriñ Ahmadou Saxiir Lo bu Kokki nee na ma man Ahmadou Saxiir Lo keroog ba ma bàyyi ko fa sa way jur ba di Sëriñ Makumba Sàmb ak léegi dañu may roy waaye royatuma kenn, wallaahi moo ma ko wax. Waaw, ba tey bokk na ci ay kiimaanam moom Sëriñ Makumba Sàmb mi nga xam ne moo sos daara ji, mas naa yóbbu ab kaamil njaareem yiti ko Sëriñ Masàmba Jóob, nee mu ne ma yiti ko Xaadimu Rasuul, dox yóbbu Xaadimu Rasuul. Nee na booba fekk Xaadimu Rasuul nee mu fekk booba Sëriñ Tuubaa nekk njaareem, Sëriñ Makumba nee ma yiti ko kaamil boobee moom Xaadimu Rasuul. Nee ca waxtu tàkkusaan Sëriñ Tuubaa woo ma ne ma Makumba bu fajaree dikkal fii, koo fi fekk mu ubbil la kër gi, nga fekk ma ci biir, nga fekk ma fu ma nekk. Boo fekkul kenn danaa suul fii caabi ji nga ubbi ko fekk ma ci biir, suul ko danaa ko suul fii nga fekk ma ci biir, fekk ma ci biir. Ma ne ko waaw baax na. Waaye mel ne Sëriñ Masamba Jóob dafa dégg waxtaan woowu Sëriñ Tuubaa di wax ci man, da koo yëg ci baatin, daal di may yeewi ca takkusaan ne ma bul fanaan tey njaari, bul fanaan ci dëkk bi. Ne ma daal di dem ba ñu yeewoo Sëriñ Tuubaa daal di may woolu. Nee dama Sëriñ Masamba damaa yeewi ci takkusaan, bi ñu yeewoo nag Sëriñ Tuubaa daal di may woolu. Waaw, Sëriñ Masamba Jóob ne ko dem na fanaanu fi. Ne Sëriñ Tuubaa ne ko waa ji Masamba bàyyi leen, bu ngeen amee ñu mel nii rek di ma ko nëbb. Nee na mu ne ko waa ji sëriñ bi ku mel ne yow koo gis koo gisati bu sew fi bëtam, moo tax bu na amatee ñu mel nii dañ la koy nëbb, ndax ku la xas gis ku koo gisati day sew fi bëtam, yow Xaadimu Rasuul ku la gis rek koo gisati rek mu sew fi bëtam, loolu moo tax bu la koy yewi. Wasalaam. Ba tey bokk na ci ay kiimaanam moom Sëriñ Makumba mi sos daara ji nekkoon na di xaalim ca xulamaahu ya, di saayir ca su araawu ya, di kaatib ca bindkat ya. Moo tax ne keroog ba mu liggéeyalee Yàlla Sëriñ Makumba, keroog ba mu liggéeyalee Yàlla ci Sëriñ Masamba Jóob, ba mu ko muritoo liggéeyal fa Yàlla ba wàcc bàyyi koo fa, ne ko yewi naa la tey. Sëriñ Masamba ne ko Makumba yewi naa la tey, bis na tey te nulu ba la fenn foo war a nekk ci àdduna, ndax ndox nga mu sedd mu teey mu neex, ndox nag bu seddee teey neex fu mu nekk bu ko rabu kër naan, bu ko rabu kër naan te rabu àll naan ko. Ne loolu la ko wax, yeewi naa la bis na tey, waaye te loolu fenn fa war a nekk, ndax yow ndox mu sedd nga mu teey mu neex, ndox mu sedd mu teey mu neex nag fu mu nekk bu ko rabu kër naan te rabu àll naan ko. Ne ma la wax Sëriñ Makumba keroog ba ko Sëriñ Masamba yewee, nee na moom Sëriñ Makumba woy naa fa ay bayit, bayit yi nag tër ba ak naxwu ba ak xarool ba ak mantiq ba ak bayaan ba lépp jub na xoj, lu si jubul daal fa min nii laa minhu Man mii nettali daal lu ci dëng ci man la bàyyi ko, waaye du ci moom. Waaw, man Moussa aji nettali ji di doomam. Bayit ji nag mi ngi nii, moo di nee na keroog damaa wax ne yawmal qiyaamati xaasa larlu yashhadu nii wa katalaamiisu wal asjaaru wal xalamu wa innama qultu fil bustaani kullihimu wa akasal baaru wal ahbaalu wal xalamu sayartu bayna asjaarin ratwan wa kasa sumpun daqaarun wa suunun xayruha adamu ilaa ka gayrin sujayrun taxta um walaha guyun wa xewrun walakin kulli si adamu. Loolu mooy woyee maanaa yawmal xiyaamati, bu yawmal xiyaamee di asa ndaru suuf yi ma doon liggéey, yashhadu nii dana seede ma, wa katalaamiisu ak dongo yii ma nekkaloon di liggéey, wala jaaru ak garab yii may rono di liggéey, wala xalamu ak xalima yii may bind de Sëriñ Tuubaa ay kaamil. Waaye nag daa wax itam lépp lu nekk ci tool Sëriñ Masamba Jóob bii ci ay garab ak lu ci nekk ne dinaa ko wax. Nee na waa kasaa naka noonu itam albaaru al abaaru teen yi ma daa roote, nee na daañu ma seede, wala baalu ak xali ak buum yi ma daan jukkee, wala xalamu ak xalima yi ma daa bindee. Ne saa yu dox naa man Sëriñ Makumba ci biir tool sëñ bi, bayna asjaarin diggante garab yi, rat wanew naka noonu sump daxaar ak soon, waaye yu dul yii ne ñàkk na fi, ne yooyu daal ñoo fi amoon, yooyu ñoo ñoon tool Sëriñ Masamba daal, yooyu ne moo fi amoon. Nee na daal rat new sump daxaar soon yu dul yooyu nag ne ñàkk na fi. Ah, xanaa ndax lu mel ne ilaaka géyrin as ngeer boog su jeerun su des ngarab tax te um su nekk si suuf si yooyu, wala xaa ñeeloon tool bi guyun guy nekkoon na fi, wa xewrun ak xewar, wala kin li fi nekk kulli si képp ci adamu ay sax na fi, ne yooyu dum saxoon na fi. Loolu mooy waye Sëriñ Makumba Sàmb nag, wasalaam. Ba tey mbokkum jege ñaaleem ku ñuy wax Sëriñ Abdou Jobbe Kan, di koo xam ne ñi jëkk a nemmiku Sëriñ Tuubaa ci askanu Kaneen la bokk. Xamuñu ci daal ku ko jiitu ci ñi njëkk a nemmiku Sëriñ Tuubaa ci tamit moom Sëriñ Abdou Jobbe Kan Kaneen. Moom Sëriñ Abdou Jobbe Kan moom mii nag, ba mu sañcee, maanaam ba mu nekkee dëkk bu ñuy wax Xellere, Sëriñ Makumba nee ma yendu fa ak Sëriñ Abdou Kan moom ma yendoog moom. Nee mu ganale ma ganale gu noox lool, ganale gu neex ci diggante nit ak mbokkam. Nee na nag ba ma fa bàyyi ko, woy naa ko moom Sëriñ Abdoulaye moom mii, moom it woy naa ko ay woy. Woy na moo di: Waxat xiltu fi daari kabiril musahara li si xaasa faxrun min kanin illa dahra. Waxat xiltu yendu naa fi daari kabiri ci këru saa mag al musahara ka di ku ñu siiwele li si nga xam ne xaasa làq na faxru ndam min kanin tukkee ka ni illa dahra jëme diiru jamono. Falaw laa ko yow bul ko yow Sëriñ Abdou Jobbe loolu lam nox lam kon du ñu xam sabilun aw yoon li seex naa wu jëm sëriñ bi, bul ko yow de yoon wu jëm sëriñ bi kon du ko xam. Wala laaka bul ko yow lam nut lax kon du ñu boy tariixul ci yoon illa basra wu jëm ci mbir. Wasalaam. Loolu mooy li Sëriñ Makumba Sàmb ooy Sëriñ Abdoulaye Kane. Ba tey bokk na ci ay kiimaanam moom Sëriñ Makumba Sàmb mi nga xam ne daara ji moo ko sos. Ba tey yetti tur yi nee na moom la ko Sëriñ Tuubaa daa wooye. Nee na daana ko wax Makumba bindkat, Sëriñ Tuubaa daana ko wooye. Wala mu ne ko Makumba borom alxuraan, nee Sëriñ Tuubaa daana ko wooye. Wala mu ne ko Makumba ku ñu yërëm ki, wasalaam. Ne yooyu Sëriñ Tuubaa moom la ko daan wooye. Ba tey ne mas naa bind ab kaamil, ba mu bindee ba àgg ci suur Naasihaat, ne mu bind ci pegg xët wa woy jawhari yii, woy jawhari yii ne Sëriñ Makumba ne mu bind ko ca peggu xët wa. Moo di: alxawlu fi lasi bi yaa indrusima walaysa bil mumaali hindal hulama bi yaahi maa ka xawlihi luhaaha wa nawu taqwaaha ka saadahaaha. Ne ma jox Xaadimu Rasuul kaamil boobee, ba mu ko seetee ba àgg suur Naasihaat, mu xool woy sikki xool ma, ne ma: yow day fa nga yaroo yàqu woo fa, yow day fa nga yaroo yàqu woo fa, yow day fa nga yaroo yàqu woo fa. Ne loolu keroog moo la ko Sëriñ Tuubaa wax, fa nga yaroo yàqu woo fa. Ne wasalaam. Waaye ne nekkoon na moom Sëriñ Makumba Sàmb di ku jamanaam, moom Sëriñ Mag Sàmb di ku jamanaam xaama alsasi, maanaam nekkoon na dikku jamanaam ama alsasi, génn àdduna, maanaam bokkoon na ci dikku jamanaam ama sa sasi lu dikkoon jamono. Moom Sëriñ Makumba Sàmb dikku jamanaam xaama sa sasi atum 1307 xat.
Atum gàddaay.
Génn àdduna atum alsasi 1391. Waaw, ci dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal la ganee àdduna. Yàlla dogal ne keroog ba mu ganee àdduna, nee na keroog Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul far ca yem ca gane àdduna, gane Sëriñ Tuubaa far ca yem ci dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal. Waaw, way juróom wa di Sëriñ Omar Samb ne wa ummuhu, te ndeyam di soxna Maane Saar, ne keroog bi nga xamee ne dikk na jamono ci at moom mii ci Ngeer Malal, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yem ci dikku jamonoam googee. Nee na Sëriñ Omar Samb moom yi wax ko ne ko ah, gan day daa nekk ci kër gi, daa di wax Sëriñ Tuubaa gan dafa nekk ci kër gi, ma bëgg nga tudd ko soog a dem. Sëriñ Tuubaa ne ko waaw, noo ko bëggoon a tuddee nag? Nee mu ne ko dafa am day sama mbokk di sama xarit ku ñuy wax Makumba Faal wala Makumba Jaw daal, yooyu yaa tudd daal, wenn tur la ci moom laa ko bëggoon a tuddee. Ne Sëriñ Tuubaa ne ko man de Mouhamadou Mbacke laa ko tuddee, maanaam Sëriñ Makumba Samb lañ koy wax, waaye nag teewut maanaam Amadou Xadim la tudd, ndax Sëriñ Tuubaa ko tudde ko boppam. Mu ne ko ah, man de Mamadou Mbacke laa ko tudde, waaye nag bay boo di ko wooyee Makumba moom mu jekkale ko ko daal, ndax moo doon si yéene, kon nga woo ko di ko jekkale, waaye man moom moo tudde ma boppam. Waaw, di ku ñuy wax Makumba, loolu moo tax, waaye Sëriñ Tuubaa moom mu tudde ma boppam. Wasalaam. Ba tey nag nekk na, ba tey nag ba nu ko defee, def nañu ko ngir defuñu ko nag nekki maanaa taarix bi ak mbind mi, defuñu ko ngir yëkkatiku wala di ko yëkkatil moom ay daraja moom sëriñ bi, wala lenn lu dul bëgg nun dongo yi ak sët yi ak doom yi mu nekk ci nun ak jàjj ak ñaax bu ko dégg, boo bëggoon def leneen tam bàyyi ko ngir lii. Loolu dañ ko defee. Waaw, wala nga gis ko, ku dégg mbaa nga gis ko rek nga bàyyi loo nekkoon lu dul loolu rek, boo ci nekkoon tam rek ne nga bàyyi ko ne loolu daal moo tax ñu def ko. Def nañu ko nag moom taarix bii ci ndigal Serigne Cheikh Samb mii nga xam ne tey moo fi nekk ab kilifa moom Serigne moo Samb ci kaw suuf. Lu ci dëng it lépp jub te nekk lu rafet lañ ci jublu. Xanaa manqué doomu aadama rek lu ci dëng it ak sunu ñàkk xam-xam rek lay doon, waaye nag nekkul suñu yéene. Lépp rafet jub xocc lañ ci bëgg moom ñu ci yéene. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waa, jërëjëf. Ci ginnaaw bi nga xamee imaam tabarakallahu waxtaan na ci sunu maam Makumba Samb, te mu nekk loo xam ne lu ñu bind la, mu leeral ko ci. Kon dañuy desuwaat ba tey jox ki nga xam ne mooy président communauté rurale bi, moom itam di doom, di taalibe, di lépp itam. Tabarakallahu, Di ku Yàlla baaxal, di boroomi xam-xam, di taalifkatam.
la amoon.
Gis nañu bi ñuy wax mi ngi bind yu bari, tabarakallahu, mu présenté nu kilifa yi fi toog ak itam yëkkati ci li nga xam ne moo di kàddoom, ndax doomu dëkk bi la, tabarakallahu, sët la, lépp la daal ci kàddal.
Ah, Sëriñ Mbaye, jërëjëf. Jataay bi tey samay kàddu du fi mën a bari, ndax day jataayu xam ak xàmmee. Bi sëriñ bi waxee li mu wax, déglu gi nga xamante ne doon naa ko déglu ak di ko teewlu, di jëlaat ci moom xam-xam boobu ak gën a xàmmee sëriñ Makumba Samb, tax na sama xel sax nekkatul ci man ni mu war a nekkee ci man, ba ma mën a cee wax bu baax. Bokk yi toog fii, sëriñ Abdou Wahab mi moom sëriñ bi ñoo bokk baay, sëriñ Abdou Khadir mi doomi ndeyama ñoo bokk ndey. Nun ñi, buñ la waxee ni ñu bokkee ak moom dana jege lool, waaye suñ mbokkum laxarab mu jege la. Kii Cheikh Fall mi mbokk mu jege la, yor na sax doomi sëriñ bi. Waaye daal samay wax fi ma koy jëlee mooy sëriñ bi moom dafa laa xamal kan mooy sëriñ Makumba, waaye man dama lay gën a leeral rek kan mooy sëriñ Moussa mii mu nga xamante ne moom la sëriñ Makumba jur, ndax moom du ne may kan, waaye la Yàlla waxoon ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci nit ñi daal mooy ki gën a ragal Yàlla, mën naa ko boole ne mi ngi ci ñooñu, ndax ragal Yàlla ba ñëpp xam ne ragal na ko, def na ko. Dellu ñu waxaat ne xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, Yàlla it foofu ki addis wax ne ki gën ci yéen mooy Ki xam alxuraan ba noppi di ko xamle, jotaay boobu moom la taxawee fii ci Këneen. Ba tax na foo mën a nekk rek dëkk Këneen, fi ñu toll bu la nee ku gën ca Këneen rek, bu la neexee nga ne ko sëñ Moussa Samb, doo ci am benn bàkkaar, ndaxte Yàllaa ko wax nu wax ko, addis wax ko nu wax ko. Te it taxawee nañu ci fànn yu baree bari, ndax luñ mën a digle ci jàng ak jàngulu, boo tësee wut ak ku lay jàngal doo mën a jot ci xéwal yooyu. Te sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa nee na: yaa ayyuha sibyaan laa tastaqiloo xanil hudaawa bil huloomi staqiloo fastaqiloo bil xifsi wa tilaawa wa tànni boo majaalisa saxaawa. Gannaaw li mu dénk ndaw yi, bu leen soxlawoo lu dul ak jub, soxlawoo leen ab xam-xam. Kon képp koo xam ne moo fi nekk taxawee ndaw yi ba li leen sëriñ bi digal ñu mën cee jot, noo ngi koy ñaanal, di ñaan Yàlla guddal aw fanam ci barke Sëriñ Tuubaa.
Mbadiar TV.
Sëriñ Tuubaa wax na Sëriñ Moxtaar Daymaani di ko dénk ba mujj mu ne ko: in tajtahid fil hilmi waxta tànnal Maqaasidaka waxtal kibari.
YouTube bi xew ci jamono.
In tajtahid, ndéem farlu nga de, fil hilmi waxta si xarit, di sàkku xam-xam ci sa waxtu ndaw, tànnal da nga am maqaasidaka sab jubluwaay waxtal kibari ci sa waxtu mag. Kon xam-xam, képp koo xam ne yaa ngi taxawee ndaw mu di ko jàng, yaa ngi koy defal loo xamante ne lii kenn kenn xamul lu nu mu toll. Te wa Sëriñ Tuubaa nee na: wa haysuma yubasmalu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidahi wa liman yuhallimu baraatan min naari faltax na moom. Gannaaw bu ndaw tàmbalee jàng, bés bu ne bismillah, moom mi jàng, ndeyam, baayam ak sëriñ bi ko jàngal yépp seenu tur doonte dañ ko defoon ca sawara dañ koy far. Kooku itam ku la ko defal, defal na la ci àddina loo xamante ne li kenn defalu la lu ko mat. Kon nun suñ xol sedd na, ñu ngi ñaan Yàlla guddal aw fanam ba li mu yokk ci diine gën a jëm kanam. Taarub Këneen la, mbégub Këneen la, sagub Këneen la. Bokk na ci kiimaani Sëriñ Makumba, képp koo xam ne da nga daan jànge feneen ca xam li ko Yàlla defal ak ngërëm li mu am ci Sëriñ Tuubaa, tax bés bu la toppalee sa bind, donte benn bés kese la, foo mën a tee dem saw jàng Yàlla dana ko barkeel ba ñu laaj la ngay wax. Te nit ki bu fekkoon ne xam na addina ak li ci biiram te kenn xamul ne xam na lenn it, day mel ne xamul dara. Waaye képp koo xam ne mas ngaa jaar jaare sëñ Makumba, donte benn bés kese nga fa amoon, mu toppal la wenn araf, saw jàng am na barke ba ku la gis xam xam barke boobee. Xëy loolu de man taxan sama jàng bëriwul, wante fii ci kër gi laxas naa ñëw fi roon sàkku xam-xam. La ma fi amee néewoo bari, yéene woon naa mu bari, bëriwul xaj na de, waaye ba léegi ñu ma àndal ñu ngi may classé ci nit ñu baax ñi. Kon su ma baaxul it maa ngi fas yéene di jéem a baax baaxlu. Xëymeen gu ma xëymeen loola ci doyalu ma ci, tax na taaw bi ma am mi ngi fi, yaakaar naa bi mu nekkee ci kër gi ak léegi ku seet at yi léegi mu dem ci 20 at wala li koy manqué du bari, ndax xam naa bokk na ci ña fi njëkkoon fi mu toll ci, bokk na ci ñi nga xam te daal fi mu toll mi ngi ci daara ji. Ca bi mu fiy dikk koo xamante ne fi nga ko fekkoon bëriwu fi daal. Xemmee naa daara ji bu baax a baax, di ñaan Yàlla dolli nu sutura ak mbég ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Waa jërëjëf, tabarakallahu. Kon ñu dellusiwaat ci imam. Imam, tey nag dafa am laaj bu ñuy laaj. Maanaam tabarakallahu, gis nañ ne Sénégal, ni nga ko waxee, sunu maam ju baax ji nga xam ne moo sancoon daara ji, royukaay bu mat sëkk la. Ku mel ne sangam bu baax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, royukaay bu mat sëkk la. Ku mel ne Serigne Touba Xaadimu Rasul, royukaay bu mat sëkk la. Ku mel ne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon lan ngay digal ndaw ñi pour ñu roy ci góor Yàlla yooyu?
Waaw, ndaw yi moom li ma leen di digal, daanaka ndaw moom li koy digal mooy li ñu war a digal mag ñi rek. Maanaam ndaw moom dafa war a góorgóorlu, maanaam.
Kon barakallah, yokk leeram.
Maanaam loolu sëriñ bi waxee rek, wajal saxiiranaa yu waxtul kabir, wajal kabiranaa yu hin li saxiir. Ndaw moom liy war téefam, fu mu fekk mag da ko war a wet, waggar ko, bu ko digalee mu def, bu ko liggéeyloo mu liggéey. Bu nekkee fi moom daa war a damm ay cëram, damm ab gisam, damm léppam, def yar bu mat sëkk. Bu ko defee lépp loo xam ne lii ndaw lebal na ko mag, mooy itam bu dundee ba def mag loolu lañ koy fay. Ndax am na benn hadis buy wax: maa akrama sayxun, maa akrama sayxun, mu kenn musta teral mag, ndaw musta teral mag, ndere bu àggee fa mag ma àggoon moom itam Yàlla dina ko boolee ko teral. Waaw, Ma agrama sayxun xattu illaa xayala lahu, ndere Yàlla faye na ko man koo xam ne kii yuri moo te teral ko indi si nit yi fas atam yooya bu àggee ci ati mag moo tax moom ndaw li na mu terale woon mag moom daal, maanaa ci misaal Yàlla dina ko fay. Waaw, maanaa daal li ma bëgg wax mooy koo xam ne kii daal teral nga mag, bu àggee foofu mu àggal, Yàlla dana la boole koo xam ne kii yow it dana la teral na nga terale woon mag moomee. Waaw, bu ko loolu jàll itam, may dellu leeralaat, leeral ñëpp xam ne lii fi jànge tey, génn fi ak nekk fi, bu fekkee man ci dara, Yàlla ak waa dëkk bi ak waa tund wi la, waaye kenn mu mënul dara. Bu ma fi nekkee yor lu ëpp 100 ak nangam, waa dëkk bi ci jàpp, ñoom ñëpp kenn ku nekk nekk fa nga war a nekk, waaye bu doon man doo nga kat fukki nit képp mënuma ko yor. Ba tax na fi mu nekk xam naa ne maa ñoom ñoo ci yem képp, xanaa daa tolloog dañoo féete fii di sàmm bi, waaye nag tiiwut bu ne daara yi kat wax daara Sëriñ Moussa, dañu naan rek daara yi Këneen, te lépp loolu mooy dëgg. Daara yi waa Këneen ak waa tund wi ak daara yi àddina sépp, amul mag, amul ndaw, amul murit, amul tiyaan, amul xaadir, ñëpp ñoo yem képp fii. Ku dikk fii daal jàng rek moo la fi indi, may jàng rek lay bëgg ci yow. May leeral loolu mu leer nañ, nga xam ne du sama daara, daara yi ñëpp yuruma ko man dong it, maag waa dëkk bi, waa tund bi ñoo ko bokk yor, waaye man dong yuruma ko. Bu loolu jàllee itam, ñi nga xam ne itam ñoo fi jàng ba ma nga xam ne mokkal nañu alxuraan waaye binduñu kaamil, mooy tur yii ma lay bëgg a limal, nga xam ne daal jàng nañu ba mokkal rupp bu mën a tari waaye binduñu kaamil. Ki ci jëkk moo di Abdoulaye Kane, doomi Serigne Gone Kane, dëkk Santhiou Kaneen gii. Ka ca tegu moo di ku ñuy wax Mamadou Mbaram Kane, doomi Cheikh Mat Dialli Kane, dëkk fii ci dëkk bii. Ka ca tegu mooy ku ñuy wax Mayel Seck, dëkk ci Njim Seck ca gannaaw Louga, di doomi Alaaji Madou Xari Seck, moom itam jàng na bu mokkal waaye bindul. Ak ku ñuy wax Baba Diop, dëkk ci Njaañ ji, waaye nag booba nag Kër Matar bi te gële la waajuram dëkkoon, kuy doomi ku ñuy wax Serigne Modou Makhtar Diop, mi nga xam ne fa moom laa jàngal alxuraan, doomam jooju wax Baba Diop jàng na fii ba tari, moom itam fii la taree. Ku ñuy wax Omar Samb, moom itam fii la jàngee, dëkk Santhiou Kaneen gii, di suñu doomi baay. Ku ñuy wax Dame Diop, dëkk fii ci Njaañ, di doomi Serigne Ndiaye di Diop, fi la jàngee bu mokkal. Ku ñuy wax Alaaji Diop, doomi Serigne Jibril Diop, moom itam fii la jàngee bu mokkal. Amsatou Diop, moom itam fii la jàngee ba mokkal waaye bindul. Ku ñuy wax Serigne Laat Baaxum, di doomi Serigne Mor Faasa Baaxum, fii la jàngee ba mokkal waaye bindul. Ku ñuy wax Taala Baaxum, di doomi Serigne Maas Baaxum, rekk Serigne Mor Faasa Baaxum, moom fii la jàngee. Ku ñuy wax Xaadim Mbeng, doomi Cindu Mbeng ca Louga, fii la jàngee bu mokkal. Léegi mu nga Arabie Saoudite di jàng xam-xam, moom it fii la jàngee bu mokkal alxuraan waaye bindul. Ku ñuy wax Cheikh Lo, di doomi ku ñuy wax Sini Lo, dëkk bu Suura te faral dikk Louga di fi jàngale, moom it fii la jàngee ba mokkal. Maanaam nag ñoo ñi nga xam ne dañoo jàng ba mokkal te binduñu, waaye ñi nga xam ne ñoo fi bind kaamil nag, ñoo lii ma lay bëgg li ma nga xam ne dañoo jàng ba mokkal, ba beqi, ba bind kaamil, ba yóbbu leen si way jur di leen ka ma joxoon ngi nii, muy lim bi ma lay bëgg li nga xam ne bind nañu kaamil. Ka ca jëkk Baara Sarr la tudd, ka ca topp Serigne Amdi Diop la tudd. Waaw, Baara Sarr fii ci dëkk bi la dëkk, saab jarbaat la. Serigne Amdi Diop mi nga xam ne daaw ci daje daara yi waxtaan wi am na yoroon na ci kàddu gu am solo, moom itam ma nga Tuubaa léegi ca Ndaamaatu, yor fa daara ju rëy rëy joo xam ne ji dafa ne ci taalibe bi mbata 500, ku moom itam bokk na ci ñi fi jàng bind kaamil. Ak ku wax Taala Maam Samb, fii la tuxoo woon, Këneen la dëkk, ma nga Tuubaa léegi. Ak kuy wax Babacar Sadiq Samb, moom itam fii la tuxoo, ma nga Tuubaa, fii la jàng bind. Ku ñuy wax Moodu Xëri Samb, dëkk Santhiou Kaneen bii, di sama doomi jiitle, xale Samb ko jur, sama rakk ko jur, moom itam fii la jànge ba bind kaamil. Léegi ma nga ci Reba Kayoor di jàngale Sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na moo yor daara ja léegi, moom Moodu Xëri Samb moom yor daara yi Sëriñ Madické Seck yooyee, fii la doon jànge alxuraan. Moodu ak ku ñuy wax Moodu Xadi Kan, dëkk Santhiou Kaneen gii, fii la doomi Sëriñ Moodu Jaara Kan, nga xam ne mu xaddam la woon bu mag ci kër maam Cheikh Thiénaba, moo itam nekkoon Santhiou Kaneen bii. Ak ku ñuy wax Amsa Samb, doomi Mu Jóob Samb, fii la jànge ba bind. Ak ku ñuy wax Amsatu Samb, di doomi Sëriñ Cheikh Samb sama mag, mooy fii la, mooy ma nga Tuubaa di jàngale, mooy itam fii la jànge. Ak ku ñuy wax Moustapha Samb, di doomi Sëriñ Cheikh Jee Samb mi nga xam ne moom nga wax ba band yooyu moo ko yor. Moustapha Samb moom itam fii la jànge léegi, mu nga Puut di jàngale Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke, doomi Sëriñ Mamadou Moustapha Bassirou, mu la fa jàngale alxuraan ca Puut. Ak ku ñuy wax Daam Lo, dëkk ca Ndaam Got, fii la jànge ba bind. Ak ku ñuy wax Sëriñ Ceen Kan, dëkk fii la toxoo ci Këneen, nekk Touba, moom it fii la jànge ba bind. Ak ku ñuy wax Sang Soow, Moom itam fii la jànge ba bind. Ak sang Saxiir, meneen sang mu ndaw, sang soo mu tudde moom mii, moom fii la jànge ba bind kaamil. Ak Serigne Xaadim Siise, di doomi Serigne Makumba Siise, bokkoon defoon murid saadiq, boo xam ne bi ab seex la ci seex yi Daaru Xudoos yi, ñu dëkk fii ci Daaru Siise, moom Serigne Xaadim Siise moom mii di ko baax, moom itam fii la jànge.
Ñu ziar
Ñu wax Moustapha Siise, di doomi Serigne Aliou Siise mii nekk Daaru Siise tey, moom fii la jànge ba bind. Ak Serigne Daaru Mbàkke, di doomi Serigne Aman Mbàkke, moom Serigne Baara Mbàkke, moom jàng mu ngi ci kër Saakooki, fii la jànge ba bind. Ak ku ñuy wax Laay Jóob, doomi Serigne Daaru Jóob ca kër Saakooki, moom itam fii la jànge ba bind. Ak Serigne Kalas Mbàkke, doomi Serigne Mbàkke Astu ca Daaru Salaam, fii la jànge ba bind. Ak Serigne Maamun Mbàkke, di doomi Serigne Mbàkke Astu, moom itam fii la jànge ba bind. Ak Serigne Mbàkke, muy doomi Serigne Amdi Mbàkke ca Daaru Salaam, mooy fii la jànge. Ak Serigne Amdi Mbàkke, muy doomi Serigne Mbàkke Astu, moom yi ba tey mooy fii la jànge ba bind. Ak Serigne Abdou Rasaax Mbàkke, doomi Serigne Modou Fati Xari Mbàkke, fii la jànge ba bind. Ak Serigne Abdou Karim Mbàkke, di doomi Serigne Modou Fati Xari Mbàkke, mooy fii la jànge ba bind. Ak Serigne Momadou Mbàkke, di doomi Serigne Cheikh Mbàkke, moom Serigne Modou Fati Xari, fii la jànge ba bind. Ak Xaadim Lo, di doomi ku ñuy wax Mut Lo, bokk ci taalibe yi Serigne Modou Fati Xari yu mag yi, dëkk Daaru Karim, nekk ci Touba, di jaaye marché Ocass, moo itam fii la jànge ba bind. Ak ku ñuy wax Moussa Kane, muy doomi Serigne Sène Kane, di taalibe Serigne Moustapha Bassirou, ma nga ca Kawlax léegi, nekk fa imaam, nekk fa di dolli ko xam-xam, nekk fa imaam, moo itam fii la jànge ba bind. Ak ku ñuy wax Laat Touré, muy doomi ku ñuy wax Serigne Touré, dëkk Sancu Kaneen, moom itam léegi doon na jàngale ci Touba kër Sëñ Cheikh Sëñ Muntaxa Mbàkke, moom itam fii la jànge ba bind. Ak ku ñuy wax Cheikhouna Diaw, muy doomi Serigne Madické Diaw, du moom Serigne Ibra Diaw, moom fii la jànge ba bind. Ak Serigne Modou Diop, Modou Diop Samb, moom itam ci dëkk bi la dëkk, dafay toxoo léegi nekk Touba, waaye fii la jànge ba bind. Ak Serigne Maam Cheikh Fall, moom itam fii la jànge ba bind kaamil, léegi mu nga Tayleen Gay. Ak ku ñuy wax Baara Gay, doomi Alaaji Mamadou Gay, dëkk Tayleen Gay, mooy fii la jànge ba bind. Ak ku ñuy wax Serigne Ngouda Fall, di doomi Serigne Assane Fall ci Tayleen Gay, fii la jànge ba bind. Ak Njaxan Njaay, doomi Serigne Njaay ndongo alxuraan, mi nga xam ne moo toxoo fii ci Japet, nekk Touba Mbàkke léegi, moom itam Serigne Njaxan Njaay moomee di doomam, fii la jànge ba bind. Ak Ibra Diop, doomi Alaaji Saliou Diop fii ci Kabdu, moom itam fii la jànge ba bind. Ak Serigne Samb, muy sama doom, fii la jànge ba bind. Ak Modou Fall, di doomi Serigne Mor Fall, rakki Serigne Modou Fall mi nga xam ne suñu jàkk ji moo ko yor, waaye léegi Mor Fall may bàyyam daa nekk Touba, moom Modou Fall moomee yor fa daara alxuraan di jàngale. Modou Fall moomee itam fii la jàngee. Ak Serigne Ñang, dëkk Njaañ gi, doomi ku ñuy wax Serigne Mapaate Ñang, yor daara ju mag a mag ci Njaañ gi, muy fii la jàngee. Ak Abdou Dieng, di doomi Serigne Mbacke Dieng, tuxoo mbaam ji gaa nekk Touba léegi, Abdou Dieng moom mi fii la bindee. Ak Serigne Cheikhouna Diop, di doomi Serigne Abdourahim Diop, mooy fii la jànge ba bind. Ak Serigne Sam Diop, doomi Serigne Abdourahim Diop, fii la jànge ba bind. Ak Serigne Cheikh Mamadou Diop, di doomi Serigne Abdourahim Diop, Cheikh Mamadou Diop fii la jànge mooy itam di bind kaamil. Ak Serigne Cheikh Khady Diop, di doomi Serigne Thierno Diop, nga xam ne Serigne Thierno moom nekkoon na xalifa Serigne Modou Massamba atu yàgg ba wàccu liggéey daaw jéeg, Serigne Cheikh Khady moom yi fii la jànge ba bind. Ak Serigne Sidi Diop, di doomi Serigne Abdourahim Diop, moom itam fii la jànge ba bind. Ak Serigne Laat Diop, moom itam muy doomi Serigne Abdourahim Diop, fii la jànge ba bind. Ak Serigne Momadou Samb, moom itam fii la jànge ba bind. Ak Serigne Laat Mbàkke, moom itam fii la jànge ba bind. Serigne Laat Mbàkke, doomi Serigne Moustapha Mbàkke moom Serigne Abdou Aziz moom Serigne Baara, moom itam fii la jànge ba bind. Ak kan ak Mbay Kan sanc kaneen, doomi ku ñuy wax Matar Kan, te ñu gën koo xam ci Njaga ba Serigne, doom ji mu jëtudd Mbay Kan, fii la jànge ba bind. Ak Alaaji Giy, dëkk léegi mu ngi toxoo fii Tewaan, toxu Pikin, ma nga marché, ma nga ca fu ñuy wax Okotaaf, léegi këram foofu la nekk, waaye muy Alaaji Giy moom itam fii la jànge ba bind. Ak Xadim Saar, moom itam léegi ma nga dëkk Touba, moom itam fii la jànge ba bind. Ak Cheikh Abdou Sarr, di doomi Serigne Cheikh Abdou Sarr, doomi Cheikh Sarr bindikatu xasaayit, ku ñuy wax Abdou Sarr, doomi Cheikh Sarr bindikatu xasaayit, dëkk Touba Darou Minane, moo itam fii la jànge ba bind. Ak Cheikh Abdou Aw, Ak Babacar Diop dëkk Tobbi, doomi Sëriñ Mbay Diop, rek Sëriñ Njaay Sàll ñu dëkk Tobbi. Babacar Diop moo itam léegi ma nga Louga googee di jàng xam-xam te mën naa roxo daa, moom itam fii la jànge ba bind. Ak Sëriñ Galas Diop, moom itam fii la jànge ba bind. Sëriñ Galas Diop moom yi di doomi Sëriñ Moodu Gàdd Diop dëkk Touba, di doomi Sëriñ Mat Naari Diop, mu sëtub Sëriñ Mat Naari Diop, moom Galas Diop moom yi léegi mooy ma nga Louga di jàng, mooy fii la jànge ba bind. Ak Sëriñ Basiiru Diop, moom itam ma nga Njaaréem, doomi Sëriñ Mat Naari Diop, fii la jànge ba bind. Ak Taala Kan, ku ñuy wax Taala Kan, moo itam fii la jànge ba bind. Taala Kan doomi Sëriñ Kan, fii la jànge ba bind. Ak Papa Seydou Kan, moom itam dëkk Louga, ak doomi Oustaz Mouhamadou Kan.
Oustaz Modou Kan.
Waaw, ca sanc ba sidd, doomi Sëriñ Oustaz Modou Kan.
Doomu Baye Seydou Kan bi nekkoon
moom fii la jànge ba bind, moom Papa Seydou Kan moom. Ak Moustapha Kan, moom itam ba tey doomi Oustaz Mamadou Kan, moom ci Louga, moo itam fi la jànge ba bind. Ak Serigne ak Cheikh Abdou Khoudous Diop, doomi Serigne Matar Diop, dëkk Daaru Musti, moom itam fii la jànge ba bind. Ak Serigne Massar Bakhoum, di doomi Serigne Cheikh Bakhoum rek si Mor Faasa Bakhoum, moom itam fi la jànge ba bind. Ak Moustapha Dieng, doomi Serigne Dieng bu Mbaam Jigaan, moom fi la jànge ba bind. Ak Xaadim Dieng, doomi Serigne Mor Dieng, dëkk Touba ci féete maanaam garage Darou Mouhty, foofu la këram ne, moom Serigne Mor Dieng moom mi nekk fa imaam. Xaadim Dieng doomam fii la bindee. Ak Abo Madiana Mbacke, Abo Mbacke doomi Serigne Moustapha Mbacke, doomi sëtub Serigne Abdou Siis, sëtub Serigne Baara, muy Abo Madiana Mbacke, muy fii la bindee. Ak Serigne Abdou Mbacke, doomi Serigne Alaaji Mbacke, muy dëkk Touba Darou Khoudoss. Ak Serigne Jili Diop, moom itam doomi Serigne Abdourahim Diop la, moom itam fii la bindee. Tur yi daal mooy ñi nga xam ne ñoo fi jàng ba wattu alxuraan ba bind, mu nekk 60 tur ak yent.
Jërëjëf imam, dañuy laaj ndax ba léegi xale yi ñu ngi continuer di jàng ba bind ak di wàcc?
Waaw, ba fi mu nekk rek nan tàmbalee woon rek ba tey ci li mu nekk, ñu daal suñu jàngalee liñ ci xam mooy bu nooree jàng yi mooy ëpp doole, bu nawetee weer wu njëkk bi liggéey bi mooy ëpp doole, ndax ñun dañoo jàngalewul njàngaleem di fayu weer, dañoo jàngale njàngaleem ngir Yàlla. Moo tax nag bu soog a taw man di daanu am lu toll ci maanaam 20 fan yoo xam ne daal daañu fii di ci àll bi, ndax doomu aadama bi daal mënut a ñàkk soxla. Moo tax waaye ba fi mu nekk daal di jàng noor ak nawet la ñuy def. Ku jàng ba mokkalit ëllu laa lay jox, dangay beqi. Soo dee beqi, dangay beqi mooy bind doo ko xool. Soo bindee bàggal nga dikk mu toppal la ko, mu toppee bàggal jox loolu ñuy wax ay boole. Ay boole nag mooy tënk yi nga xam ne su fekkee bëgg ngaa xam alxuraan da ciy baax lool, nga xam ne daal di wax nangam nangam la toll ci alxuraan, baat sangam fii la nii la mel fii mel, waaye nag boo nee fee nee la fa mel. Loolu mooy boole. Boo jàngee ba mokkal ma jox la ëlloo ngay bind robo dikk mu topp ko jox la ay boole. Boo ko defee nag ba nga xam ne alxuraan ji wow na, mu wut kii jox la nag ngay bind. Kuy bind itam doo bindee fa daara ji, fii fi man ngay bindee, ndax man dama dul nangu bind di geesu. Képp ku bindee fii kaamil ne la wóor ne geesu wu ko, la ko bind ci dënnam rek, ci ab dënnam la nekk, waaye fii moom kenn du fi bind di geesu. Ku fi bind ku ne da ngaa mokkal mën a tari njëkk soog a bind. Loolu mooy li nekk fii. Waaw, déedéet, fii moom da ngay bind rek li nga xam daal mi sab dënn rek. Waaw, loolu daal lan tàmbalee woon ci la fas yéene continuer ba nga xam ne ku mu jubbu ci la ñuy wéy, ku mu jubbu daal loolu mooy suñu melo. Salaam.
Kon imam nag, yan jafe-jafe ngeen am ci daara ji fi ñu toll?
Waaw, jafe-jafe yi day xam naa moom na man di def rek, ndax bokki jullit yëpp am na ci yéene, ba sax am na benn bis su mbokk yi ne Kaolack wax ne dañoo bëgg def li ñuy wax ñu ko ak mbootaay daal, maanaam wut nañu ay carte yoo xam ne yii dañ koy wecciku pour di ko dimbalee daara ji. Moo waral ndaje mii diggante li fi ñu war a dëkk ba léegi dëkkuwaay bi moom li ñu ci gënoon a jàqal fi ne moom li fi ne, ndax fi ne néeg yi fi nekk daal bu feesee moom mbooloo dina ci dem, ndaxte juróom-ñetti néeg a ngi fi yoo xam ne yii benn bu ci nekk mat na 4 mètre sëkk. Ah, fi mu ne daal moom buy tawati dootuma xalaat doog bi tawte, buy gelaw du ma xalaat ñëw bi daanu, yooyu moom suma xel dal na ci lool. Waaye nag diggante dund bi Ak tàngaay li ak faj bi, loolu daal moom ba tey suñuy jafe-jafe la. Dund bi ak càngaay li ak faj gi daal moom ba tey nekk na ci suñuy jafe-jafe.
Waaw, président comité mi lay dégg, xam naa nam ko daan defee rek dana ci continuer ba tey. Waaye nag imam, dañu seetlu léegi jamono ji ñi daw day jëm ci daara yi dafa mel ni dafa gën a wàññeeku, wala bu wàññeekuwul néew na. Jullit ñi lan mooy seen warugar foofu?
Jullit daa war a dimbali mbokkum jullitam, te it dimbali kuy sàkku xam-xam day lu am solo la. Ndax nit dañoo wax ne daal képp ku dimbali Yàlla, Yàlla dimbali la. Yàlla nag ñu wax ni ajowul woon dimbali, waaye nag boo bëggee dimbali Yàlla da ngay fekk ñi nekkal Yàlla nga di dimbali. Muy wax naan yaa ayyuhal laziina aamanu in tansurullaaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum. In tansurullaaha, bu ñuy dimbali Yàlla, yansurkum, Yàlla da leen dimbali, wa yusabbit aqdaamakum, da leen téyel seen ndëggu ba du ngeen farax, du ngeen daanu. Kon jullit daa war a dimbali jullit, dimbali ko sàkku xam-xam daal moom lu am am solo la. Jihaad fi sabilillaahi benn gënu ko ci féete kaw. Kon daal jullit ñi moom war nañ jàppale daara yi bu baax a baax a baax ci kam kàttan, xam ne looy def boppam man amila saalihan fa linafsihi man asaa fa alayhaa.
Waaw, daara ji maam Macoumba Samb bi mu fi bàyyi ko ba léegi, ndax yow yaa ko yor wala am na ñeneen ñu la fi jiitu woon?
Yàlla dogal na bu fi jógee léegi nag maa ko yorandi. Xanaa am ñu may jàppale rek, xanaa Moodu Samb sama taaw bi moom moo may jàppale léegi daal ma foo xam ne fii daal sama cawarte ak sama yëf munu koo def, moom moo koy def, waaw.
Imam, dana laaj nag laaj boo xam ne fu ñu fekk daara daañ ko laaj, mooy dañu gis jullit ñi ñu bari duñu sonn ci njàngum alxuraan, te buñ génnee àdduna bëgg ñu leen di jàngal kaamilu alxuraan.
Ah, loolu de moom xam naa dañoo wax ne day mépp njàng baax na, waaye Yàlla sunu borom ba day bi nga xamee ne bind na yonent Yàlla Muhammad, iqra la ko njëkk a wax. Ba mu ko nee itam iqra, jàngal, mu ne ko lu may jàng, mu ne ko bismi rabbika. Kon de Yàlla moom jàngal alxuraan la jiital, waaye mën a jàng nag lépp baax na, waaye Yàlla alxuraan la jiital.
Maanaam nag buñ demee ba faatu nag ñuy solal ci nit ñi, maanaam ne nañ ko wàcceel kaamil, loolu laa jublu woon. Maanaam du ñuy jéem a nab nabi jël seen doom yóbbu ci daara wala ñu jàng kaamilu demee ne ko woon, te bëgg nag buñ génnee àdduna ñu leen di wàcceel ay kaamil, te léeg-léeg gis ci gaa yoo xam ne ni si la ñuy mokkal dana doy waar, wala yow amayata nga yem ñu jox la bàqara nga ijji ak yu demee ni ki noonu.
Ah, loolu de daa tolloo, xam naa doomu aadama moom bu fekkee ne jaaxle na la mu defee ne ay jaaxle dina ci mën a faj, waaye ak bari na koy laaj jukki de, te xam naa ne wax dëgg Yàlla xam-xam ba amul solo. Ndax su fekkente ne yow njàng moo xam ne mii njàng moo yaakaar dara dina ci génn, da nga ci sonn, te doone sa kër mukk jàng, ñu fekk ne jukki ngay jàng fa sa kër, nga xam ne daal kon tey boo dajee mbooloo muy jàng rek nga naa ci jàng, day mel daal bëgg dara la. Njàng moomee nag du sell, ndax maanaa jàng daal li ci daq.
Kon tabarakallahu.
Ñàkk pexe la, waaye fu la jox nga mën a wéy daal mooy li gën.
Waaw, tabarakallahu. Ginnaaw loolu nag ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Wahab, tabarakallahu Samb, di doom ci kër gi, moom itam di sët ci sunu maam Macoumba Samb mii nga xam ne di doom ci moom. Kon tabarakallahu, kon ñu jox ko kàddu.
Jërëjëf sëñ Mbay, suñuy kàddu du ci bay ndax suñu xol dafa fees bi sëñ bi wax ba daanaka niñ ci mën a waxee duñ ko ni waxee daal. Sëñ bi daal wax na lépp. Fii niñ ko téye jàppale ci daara ji wax na ko, kon daanaka jëratul di dellu. Ñun daal li ñuy def daal noo koy ñaanal fan wu gudd wàllu sutura, yàlla na ko ko Yàlla defal, Yàlla wéral ay cëram, tax bàyyil nu ko fi bay ba mu yàgg lool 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 ci daraja Sëñ Tuubaa Mbàkke, barka Sëñ Masamba Diop. Wasalaam.
Waa jërëjëf, kon ñu delloo kàddu gi borom daaw.
Jërëjëf Sëriñ Mbay, maanaam wax ji lépp mat na. Maanaam li nga xamante ne daal ay baat la yoo xamante ne yii dama koy feddali, mooy ñëpp bëgg nañu ko mel ne Sëriñ Moussa. Gannaaw na Yàlla daf ko baaxee waa keneen mu nekk fii yor daara ji, dolli lislaam ji bu baax a baax. Nun ñi ko Yàlla baaxee nañ ci gën a dollee fonkaat bu baax a baax, ndax kat ab jullit heure bu yemalee alxuraan ak dara naafeq mooy dugg, waaye alxuraan moo jiitu lépp, mooy mujj lépp. Bu nit génn dikkee jamono dib jullit la xel yee njëkk a wax ndax dem ngeen ci sëriñ ba mu wutal ko ak toqental. Bu jullit génnee àdduna la ñuy mujj a wax mooy nan ko yëgali sëriñ ba. Sëriñ ba mooy kan?
Mooy ki nga xamante ne kii dafa jàng ragal Yàlla, ñu bëgg mu taxawee ko ndax Yàlla yërëm ko. Gannaaw nit nag boo duggee àddina mu njëkk ci yow, soo génnee àddina mu mujj ci yow, lu ko waay tëkkalee lu dul moom, da nga xam ne jamono moo toll foofu ak bëgg-bëggu àddina, waaye alxuraan rek mooy dëkk. Leen lu waaye di jàng nag boole kook rafetal sa jikko, boole kook alxuraan, ab baax na, ndax da nga koy sàmmi sa àddina rek, waaye ku sàmm sa àddina bàyyi sa àllaaxira day nuroo ngaa ko dof, ndax àddina diggante su gàtt gàtt la, ci àllaaxira du jeex mukk. Jërëjëf Mbay.
Waa jërëjëf borom Daaru Kan, li yéen ci loolu tam wax ne ihmal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan wa amal aaxirata ka annaka tamuutu xaddan, mooy li nga wax. Kon tabaarakallaahu, ndax lu am solo la. Kon ñu daal di jox imam mu daal di tàggoo tabaarakallaahu mboolem auditeur ak auditrice yi nga xamee ñi ngi déglu programme rajo Louga FM, te kàddu gi ñu koy jottali fii nga xam ne moo di Kaneen, tabaarakallaahu Njopp, di dëkku diini, di dëkku lislaam, ndax def naa ne jataay lislaam bi yële passé déglu woon ngeen borom Daaru Kan ci nim ko leerale woon tabaarakallaahu ci seen maam yu baax yi nga xam ne jaaroon nañ fi. Kon imam, ñu jox la kàddu gi.
Waaw, ba tey rek noonu ko waxee, maanaam Kaneen Njob moom koo fi seen, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, islam rek mooy di ko soxal. Maanaam léegi lu ñu duggit xanaa jamono la, waaye lislaam rek koo fi seen lislaam rek mooy di ko soxal. Ba tax na moo tax Yàlla def bu ñëpp foo dëkk nga nekk leen rek nga war a daal di góorgóorlu, ndax lu baax rek lañ lay séenoo, lislaam lañ lay séenoo. Ba tey loolu itam mooy li fi nekk, te moom ñu ñaan mu sax fi faw bañ a fi mukk. Moom ñu ñaan daal ñu dund ci lislaam, faatu ci lislaam daal la ñu ñaan Yàlla. Ah, bu boo liggéey Yàlla dajoon ñoo ngërëmam, ndax ko am ngërëmal Yàlla ñëpp ko dara. Yàlla nu Yàlla saa borom ba xéewale ngërëmal Yàlla ñun jullit ñëpp. Man xëjiwuma murit, xëjiwuma tiyaan, xëjiwuma xaadir, man koy gis rek, man ñëpp laay male. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf imam, duñu bàyyi nag te xale yi ñu jox ki nga xam ne deretu Serigne Touba Xaadimu Rasul la, Serigne Bara Mbakke mooy maamam. Na nga tudd?
Cheikh Basirou Mbacké.
Kan mooy sa waajur?
Sëñ Moustapha.
Moustapha Mbakke moom Serigne Abdou Aziz Mbakke moom Serigne Bara Mbakke moom Serigne Touba. Kon nag nu barkeelu ci yow alxuraan karim, wax ko Yàlla subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله ويقولون نقبل ونقبل ويريدون أن تقتبس أكسب لكم الكافر حقا وتنا لك سامين ولسان بالله ورسوله وأن يفرق بين أهل الله سبحانه وتعالى وكان الله غفورا. يسألك عن الكتاب أن توسع عن الكلام إنسان فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقال أرنا الله جل فقد سأق بسون سوء تقتل من بعد ما جاء بيننا فعفونا عن ذلك وأتنا موسى سلطان مبين ورفعنا فوق من وقلنا لا تدخلوا باب وقلنا لهم لا تنفسوا فأخذنا من ميثاق ما نقل ميثاق وكفر الله وقتلهم ولن بها بخير حق وقولهم وقلوبنا وقلوبهم وقلوبنا خلف بل تبوا خلف بل ولا عنا بكفر لا خلا وبكفر خلي عن أمر أبو تانس وقالنا اخترنا مسيسا مريم رسول الله وخد لو ما سلواكم سبحانه من يظهر في لفسك من بين اتباع إنسان ما قد يخنا برفان ليل وكان ساكن من ما نكا إلى علم أن النبي قبل ما وما خد وكان شخص من سعد أن لا يتولى سنة بلك وقسم ربا وقد أن أكل ما بنات بل وأنت نارك من علم لكن راتخ في منه ومن يوم ما تلك ما من قبل كل ما هم ساعتهم سكر ومن بلا دخل أحسن ودي ما جناسي ما إنا أنا عندك ما أنت أنا النبي نبر وأنا النبي اسمع مساق خلص بار وإنسا أو يقولون سواء رسول من أدنى داس ورسول فقد أخذنا عليك قبل رسول الله نقل وكلمنا موسى تكليما رسول بصير ومن لا لكن سلام جبر سو كان ساكنا.
Tabarakallahu, sadaqallahu al-azim. Yow nga toll ci alxuraan?
Fu ma toll lan di ay.
Kon daal tabarakallahu yaa ngi suratul Anbiyaa. Yow kañ nga ñëw fii?
Man lan daami.
L'an 2000, maanaam 4 at nga amagun fii.
Waaw.
Fi nga dalee alxuraan.
Waaw.
Bàyyi ko fële Touba, dëkk bu sell ba.
Waaw.
Tabarakallahu, mbalu yow ku na xam ne ni Serigne Touba Xaadimu Rasul mooy sa maam ak Serigne Bara Mbacke, naka ngeen di jànge fii ci Kaneen Ndiop?
Njàng mi de neex na trop de.
Amu leen benn jafe-jafe daal?
Déedéet.
Maanaam yéen a ngi jàng bu baax.
Waaw.
Lan ngay ñaanal ki li nga xam ne moom moo leen di jàngal di Serigne Moussa Samb?
Yàlla guddal fanam rek te yokk xéewal baax.
Kon tabarakallahu, fàttali na sa tur nga ne?
Cheikh Basirou Mbacke.
Cheikh Basirou Mbacke, kan mooy sa waajur?
Sëñ Moustapha.
Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Aziz Bara Mbacke moom Serigne Touba.
Waaw.
Tabarakallahu, kon daal yaa ngi ñaan Yàlla jàng ba bind.
Waaw, loolu rek laay ñaan Yàlla.
Loolu rek ngay ñaan. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke sama maam Serigne Bara Mbacke, tabarakallahu, jërë ngeen jëf. Xanaa di leen fàttali képp ku bëgg. Kon tabarakallahu, xam ngeen ni nag 2004 lañ ko defoon, ànd kook sunu mbokk, sunu xarit, sunu baay, sunu sëriñ, Sëriñ Moussa Samba, yàlla na Yàlla yokk leer teewaayu Sëñ Cheikh, ak itam borom Daaru Kan, waaye itam ki nga xam ne mooy Cheikh Fall ak soxnaam soxna Sala Samb, yàlla na Yàlla yokk leeram. Gërëm itam borom daaru, waaye gërëm itam sëñ Modou, yàlla na Yàlla may ko wér ak wérle. Gis ne taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko. Kon su ko defee ngeen partagé ko soppey sëñ Moussa Samb yëpp, ndax ñëpp mën ko am, mën ko fàttalikuwaat. Su ko defee nag la ñuy jeexalee comme ni ñu ko daan def rek, da dem nag fële ca service commercial ba. Fàttali ne Mbadiar TV seen télévision YouTube la boo xamee dafay jàng ak jàngale, wane xam-xam, jaar-jaaru mag ñu bari. Ndax émission bi ñuy fàttale bi passé rek ñi ngi doon def jaar ki nga xam ne mooy Magane Birane Xuma, sëñ Bañ Yaay Sagata, yooyu yëpp bu ngeen demee ci site bi mu jàngal leen ko ci waxtaan wi mu def ci Alaaji Mor Bati ak ñeneen ak ñeneen. Leen fàttali nag Mbadiar TV am na ay garab émérite, ndoxum siti, jàngoro Kajoor ak yu demee ni ki noonu ci wàllu seet, ak itam lépp lu jëm ci wàllu ñaan yëpp yéen a koy ànd ak waa Mbadiar. Képp ko am sa programme muy gàmmu wala ziar wala lu mënti doon itam, soo ñëwee incha Allah daañ la ko jàppale. Waaye nag programme ci wàllu islam rek la ñuy def ak bépp lu jëm ci moom. Seen numéro mooy 76 751 71 45. Mbadiar TV seen télévision YouTube bi bàyyi ko fii ci Mbawor. Kon nag jërë ngeen jëf. Seen montage ki leen koy defal mooy Bass Baye Mass Ndiaye, ñu ngi koy gërëm ci wàllu montage bi ak wàllu technique bi fële ca RTS Sengar Ndaw Boubacar Sy ñoo leen ko doon àndal. Kon jërë ngeen jëf, yéen leen defal jàmm àdduna ak jàmm la. Seen bokkum taalibe Mbaye Ndiaye Badiar. Fàttali leen 2004 la woon waxtaan wi. Ñu ngi préparé nag beneen vidéo boo xam ne danañu dem ci daara ji, dem ci dëkk bi, xool nañ fay nekk incha Allah ci kattanu borom bi tabaaraka wa taala. Jërë ngeen.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam.